Bi mi ngi jóge ci manque d'information, ndax ñu bëri information yi dalu woon egsi ci biir. Waaw, information yi ñu si bëri dafa dul woon egsi ci biir. Moo tax bii kii affaire jeune bi ak li président def ak li ñuy wax te jeunesse bi, boo gisee ñi si bëri doon manifester wu, en général bu ñu xoolee ñi dëkk Dakar bariwul, ñëpp boo seetee ñi ngi dëkk ci monde rural bi. Moo tax ma yaakaar ne information yi dafa doyul, ndax bu ñuy informer, bu ñu yemee Thiès, biir Thiès rek, te dugguñu ci biir en profondeur, suñu doom yi ak suñu ñoom ñëpp ak suñu rakk yi du ñu yëg lan moo xew. Moo tax ma jël initiative bi, ma ànd ko ak sama rakk, sama doom Abdou Yamou Diouf, ñu doxal ko ak doxal bu rafet. Li tax ñu woo waa DER yi ñu ñëw, woo waa ANAMO ñu ñëw, woo waa ANPEJ ñu ñëw, loolu pour ñu defal nit ñi formation. Bu ñu defalee nit ñi formation ba pare, buñ la joxee sa xaalis ba pare nag, suivre la nga xam nan nga koy doxale. Ndax loolu moo tax ñun ñu soobu ci. Bi mu defee conseil bi mu ko teniree, ci la ñu daal di jóg dugg ci dëkk bi, dugg ci àll bi, ne nag il est temps que ñu jóg informer ndaw ñi, ndax ndaw ñi ñàkk xam la. Ndax président yàgg na accompagner ndaw ñi gaa, wante nag bii yoon la raw nag, ndax bi lii ñëwee, ndax ñu bëri xamuñu ci woon dara, xamuñu woon. Bii nag dañ koo bëgg a yaatal, ku xamul woon ñu xamal la ba pare, non seulement ñu xamal la, mais won la yoon wi ngay jaar ba nga xam ne di nga mën a jokk ci bénéficiaires yi, ba pare encadré la, won la ni ngay def ba mën cee jariñu, boobu ëllëgee ku nekk gis ci njariñam. Waaw, problème Touba Toul moom, Touba Toul dafa ñàkk ndox, ndax yàgg naa koy wax, demande bi moo ëpp offre bi. Demoon nañ ba gis nga lycée bi, xam nga lycée mënut a ki, mais fexe nañu ba wax dëgg Yàlla waa lycée bi am nañ mini forage. Def nañu ay démarches itam, waa OFOR tam dikk nañ ñu forage, nee na mi ngi en étude. Ministre bi bind na ma, jox nañu ko lettre bi, mi ngi fii ne ñi ngi en étude forage pour defal ñu beneen forage. Fonds yi la ñuy xaar léegi, su ñëwee rek bu soobee Yàlla am nañu yaakaar ne dinañu defalaat beneen forage. Incha Allah.
Honorable, ndax bëgg nga jiite mairie Touba Toul?
Bëgg naa koo jiite. Mais am na bëgg-bëggam, keneen am na bëgg-bëggam, ndax bëgg-bëgg fii lañ ko fekk, ndax ku ne da ngay am ambition, rawatina nag jigéen ñi nag, parce que jigéenu département bi man déggaguma sama benn moroom ne dafa am ambition. Loolu moom moo tax nag ñu bëgg a relever le défi, incha Allah.
Ndaje tey mi li ko waraloon mooy dañu am kilifa muy son excellence monsieur le président de la république Macky Sall, mu wane yoon wi ci jafe-jafe yi nga xam ne ndaw ñi am nañ ko par rapport ak emploi des jeunes. Ñu gis tout récemment mu def benn conseil présidentiel à Diamniadio ngir xëyu ndaw ñi. Kon ñun bu ñu nekkee ci keppaaram, nekk à la base, war nañu mën a woo ndaw ñi, dajale leen, woo leen ñi nga xam ne ñoom la président dénk, muy structure yi président dénk xëyu ndaw ñi ak financement ndaw ñi ak accompagnement ndaw ñi, ñu woo leen à la base pour ñu ñëw leeral ci nit ñi. Képp koo xam ne bëgg nga ci financement yi, bëgg nga ci accompagnement, surtout les artisans yi nga xam ne ñu ngi doon bindu ci projet PAJA bi, ñu ngi ci doon bindu, au moins ñoo ñu woo leen, mu gën leen a ñu gën leen a yombalal mbir yi, parce que nga paas dem ba Thiénaba à la au maison de l'outil wala nga dem Thiès ci suuf ci préfecture bi dafay jafe. Moo tax avec l'honorable député bi ñu waxtaanee ak ñi nga xam ne ñoo yore structure yi, ñu déplacé wu ñëw waxtaan ak askan wi, gindi leen, ñaax leen, wax leen projet yi nga xam ne président teg na ko fi pour régler xëyu ndaw ñi, pour jàppale ndaw ñi ci financement yi nga xam ne bëgg nañ ko pour yombal seen dunduwaay. Nit ñi, droit à l'information dafa am, mais information doo tëdd sa lal mu fekk si la. Donte am na ñu doon dem di wuti information, dañu néew ndax dem bi yombul. Loolu moo tax initiative bi honorable député am, mu am que dem a jëli ñi nga xam ne fa la ñu doon jëli ji information, yombalal leen ñu ñëw fekk ci askan wi, wax leen information yi, wax leen fan la ñuy jaar, teg leen ci canal yi nga xam ne ku fa jaar, incha Allah, li nga xam ne fonds yi nga xam ne président teg na ko fi pour askan wi, ñu jëfandikoo ko. Loolu moo waral ndaje mi tey. Lépp mënta sotti, mais ku xam son excellence le président de la république xam ne ñun dañu nekk ci liggéey, période action la ñu nekk. Ñun waruñu nekk ci wax, donte nag dinañ wax tuuti, mais quand même wax tuuti jëf lu bëri. Opposition nag ñoom ñoo moomee vent bi, ñoo appoo wax ji, nañ leen bàyyi ak wax ji te ñun ñu nekk ci jëf ji. Ndax umpule woo ne Cheikh Rafal waxoon ne xaw ma fan la ñuy fayee wax bàyyi jëf. Kon ñun la sénégalais yi dénk seen i baat, donc ñun dañu war a taxaw ci préoccupation sénégalais yi, mais waruñu topp li mbott yi ŋaax yëpp. Boo ko toppee sa tool dafay booy. Kon président ak ñi mu àndal, ñun ñu nekk ci ginnaaw, mënuñu topp opposition ci li ñuy def, parce que ñoom ñu ngi ci seen rôle. Ñoom wax la ñu féetewoo, kenn denku leen dara.
Président la Sénégalais yi dénk Sénégal. Kon ñun li ñuy def mooy jàppale ko ci ndénkaane boobu ba yéen bi woyof. Loolu rek la ñuy def, mais du ñu topp opposition.
Yenn maire yu ne reconnaître tuñu léegi le coordonnateur départemental, le ministre Augustin Tine.
Non, xam nga ñooñu, ça veut dire dañuy wax lu leen neex, mais ba muy metti, yéen journalistes yi xam ngeen ñan ñoo fi nekkoon démb ak tey. Xam ngeen ñi doon wër les 15 collectivités locales du département de Thiès, muy guddi, muy bëccëg, muy naaj, di samp ay cellules, lu ne ñu koy def. Vraiment ñooñu xam nañ leen bu baax a baax. Te ba la ñu nekkoon démb ak bërki démb ba léegi ñooñu ñu ngi ci, muy le docteur Augustin Tine, ba léegi mu ngi ci. Kon donc bu fekkente ne dañu yegg si tey am ñu naan waaw wala déet, ça veut dire dañuy wax loo xam ne dañuy guddal jël.
Mais amuñu droit am ambition on est en
Non, parce que aussi xam nga ndénkaane ka nga wóolu. Le président de la République Augustin la wóolu, jox ko département bi. Ñaari mandat yi mu am yëpp mooy coordonné. Kon où est le problème? Où est le problème? Donc kon nañu wax leneen. Lii xew-xew bi mooy lii actualité mooy ñu doon benn, booloo doon benn, la coalition majorité présidentielle. Waxtuñu sax Benno Bokk Yaakaar, coalition majorité présidentielle la ñuy wax. Ñu ànd doon benn, xàccandoo, dóorandoo ngir élection locale yi ñu jëm, majorité présidentielle jël tous les mairies du Sénégal.
Directeur Pape Modou Fall moom moo ko initié pour gën a jege population yi, parce que bu njëkk soo bëggee am yenn information yi da ngay dem ba Dakar, te ñëpp xam nañ ni dëkk bi dëgër na, donc déplacement yi c'est pas trop évident. Donc moo tax mu ñëw pour gën a jege population bi, nga xam ni boo bëggatee information jarutul ngay dem fenn, donc da ngay toog ci sa localité nga am information yi. Donc mission locale dafa ñëw pour lutter contre le chômage, en même temps autonomiser femmes yi, jàppale ndaw ñi pour que ñu am xëy. Donc loolu mooy kiiwu mission locale. Du ko jàngoo rek doo am xëy. Donc ñun ñëpp lañ fi nekkal, que nga jàng, que nga bañ jàng, ñun ñëpp lañ fi nekkal. Donc bu fekkee ne da nga ñëw fekk jàng nga, am nga say kayit ak say lijaasa yëpp, donc boo ñëwee au niveau de la mission de locale dinañ la inscrire ci sunu base de données, mooy base de données Accueil Emploi. Ci base de données boobu noonu dina la permettre su dañu am lu ñuy woowee convention nationale étant employeur. Donc convention boobu noonu fay nekk en partenariat ak ay entreprises privées yu nga xam ni suñu soxlaa ay ndaw dañuy ñëw directement au niveau de la direction de l'emploi, ñu ni ah man kat soxla naa tant stagiaire. Ko defee ñun ci suñu base de données dañuy xool profil yi nga xam ni moom moo méngoo ak profil bi mu joxe, ñu envoyé jeune demandeur yooyu noonu ñu def seen entretien. Buñ ko réussir nga def foofu sa stage, te stage bi dañ koy fay à hauteur de 100 %. 60 % yi direction de l'emploi moom moo ciy participer, 40 % yi entreprise bi, juste pour gën a jege population, pour gën a jàppale nit ñi. Juste 2 mois la ñu defagum bi ñu installé au niveau de Thiès. Actuellement ñu ngi ci 11 missions locales, mais suñu objectif mooy ñu atteindre 45 départements yëpp. Donc pour le moment xëy na information bi jàllagul, mais dañuy profité wu di remercier honorable député ci invitation bii nii, parce que dina permettre ñu jàllale information pour que nit ñi xam lan mooy mission locale ak mission locale lan mooy njariñam. Juste pour rappel que mission locale daf fi nekk pour population bi, pour gën a jege population bi, pour accompagner leen, pour orienter leen à ce que ñu insérer wu ba que wala ñu am seen kii.
DER Sénégalais yëpp la fi nekkal, askan bi yëpp la fi nekkal. DER li ko tax a jóg mooy jàppale jigéen ñi ak ndaw ñi mën a jot ci financement à des conditions yoo xamante ni yu yomb. Te DER buñ ko créé tey jii Touba Toul, fàtte naa ko wax sànq, Touba Toul daanaka dugal nañ fi lu toll 38 millions de francs CFA te financé nañ ci 170 personnes. Donc pour toute la commune de Touba, dugal ci Touba Toul dugal nañ fi 138 millions de francs CFA. Donc ça veut dire que DER yàgg na di jàppale nit ñi, yàgg na di jàppale population te incha Allah. Te lu si ëpp solo mooy, lu si ëpp mooy activité de service, mooy commerce bi, parce que commerce am na fi doole bu baax. Élevage bi aussi, DER financé nañ si élevage bi dans la commune de Touba Toul ak agriculture. Daanaka ñetti activités yooyu, ñetti secteurs yooyu la DER financé dans la commune de Touba Toul.
2021.
2021 bi nag, innovation bu bees bi ñu indi mooy foog ñu dañoo décider ren ji mettre en place benn plateforme pour que financement yi ren ji lépp ça se fait sur notre plateforme en toute transparence. Parce que bu ñu njëkk yi nit ñi bëri dañoo sonn, parce que dañoo gis ni bu njëkk dépôt yi ci préfecture la daan am, dans les préfectures, dans les sous-préfectures et dans les gouvernements, nit ñi dañ doon rang di bindu di inscrire. Pour yombalal mbir yi nag ren ji moo tax ñu décider ni ren dañuy mettre en place benn plateforme bu yomb boo xamante ni nit ku nekk nga yor téléphone portable wala ordinateur portable, da nga dugg ci suñu site internet, inscrire wu, def sa demande de financement ci sutura, te DER dina la accompagner bu soobee Yàlla.
Dañuy rafetlu vraiment li nga xamante ni moom moo ñu indi Touba Toul, muy forum bu mag boo xam ni député Fat Sène Moom moo gis ne en tout cas ñi jamono yëpp président de la République mu ngi wax emploi ci réew mi, mu xalaat ni war naa mën a fexe ba Touba Toul organiser lu ni mel. Wax dëgg Yàlla, en tout cas lu dëppoo ak la ñu defoon Diamniadio te président de la République initié ko woon pour ñu ñëw def ko Touba Toul. Looloo tax mu ñëwoon ci côté ANAMO, ñëw ci côté DER, ñëw côté ANPEJ. Gis ngeen structure yooyu yëpp ñu ànd bokk fi teew pour que ñu mën a ñëw def forum bu mag Touba Toul pour wax jeunes yi nan la ñuy def ba bénéficier wu ci offre yi ANAMO di def, nan la ñuy def ba bénéficier wu ci offre yi DER di def, nan la ñuy def ba bénéficier wu ci offre yi nga xamante ni waa ANPEJ ñu ngi koy def ak les autres structures du ministère de la formation. Ñun nag ANAMO yàgg nañ Thiénaba depuis 2013 ba léegi ñu ngi installé wu maison de l'outil bu Thiénaba. May wax ne maison de l'outil bu Thiénaba, chance bi ñu am mooy première maison de l'outil État du Sénégal, entièrement financée par l'État du Sénégal. Ça, c'est à hauteur de 134 millions. Muy maison de l'outil boo xamante ni li mu couvrir dafa bari. Naam, Thiénaba la nekk, commune de Thiénaba moom mooy chef lieu bi. Kon liñ naan ku gën a jege gën a yey, mais terewul commune Touba Toul ci la bokk, commune Ndiène Sirakh ci la bokk, Ngoundiane ci la bokk ak commune Khombole ci la bokk. Looloo tax maison de l'outil bi dafa am ay métiers yoo xam ne dañ ko fay def de manière continue. Boo demee, képp kuy menuisier, matériel u menuisier mu nga fa. Soo dikkee bëgg a machinage, jaratul ngay dem Thiès, jaratul ngay dem feneen, mën nga ñëw Thiénaba ñu defal la sa machinage. Kon loolu ndimbal la, parce que c'est à moindre coût, paasatoo ci, dematoo ci feneen. Bi ci des itam mooy képp ku bëgg a jàng couture, couture baa nga fa. Képp koo xam ne da ngaa bëgg a jàng informatique, ñi ngi ko fay def. Képp koo xam ne da ngaa bëgg a jàng coiffure, ñi ngi ko fay def. Ku bëgg a jàng pressing, mooy métier am fóot mi, ñi ngi ko fay def. Yooyu mooy métiers yi nga xamante ni ñi ngi koy def ca maison de l'outil bi, te muy métiers yi nga xam ne mu nga fa de continue. Ku ñëw mën nañ laa defal formation mbaa ñu defal la renforcement de capacité, te terewul banque à outils bi mu ngi fa nekk pour jàppale ku amul outil pour nga mën a liggéey. Beneen bi si topp encore mooy ay formation yi nga xam dañ koy def te ñuy bouger di ko def. Formation yi ñuy bouger, lu ci mel ni sérigraphie, lu ci mel ni réparation téléphonie mobile, lu ci mel ni transformation fruits et légumes, lu ci mel ni entrepreneuriat, leadership, technique de coaching. Formation yëpp ANAMO da ko dugal ci biir, ñi bëgg koo yaatal ci réew mi, parce que xam nañ ni boo amee métier te amoo xam-xam itam du dem. Kon nit ñi aussi, boo leen di wutal métier, da nga leen di wutal xam-xam ba ñu xam nan la ñuy gérer seen i finance, nan la ñuy mën a gérer mbooloo, nan la ñuy mën a gérer un projet, nan la ñuy mën a ànd ak ay doomu aadama, nan la ñuy mën a wute ay partenaires. Looloo tax vraiment maison de l'outil bi, li ñuy woote mooy population yi xam ni ñoom ñoo ko moom, ñuy ñëw di ko jege, di waxtaan ak ñun, parce que loolu moo tax ñu nekk fa. D'ailleurs loolu moo indi tey sunu déplacement pour Touba Toul, et duñ ko yemale à Touba Toul. Ëllëg aussi feneen fu ñu mën a woo fii ci arrondissement bi, dinañu déplacé wu am fi taxawaay bi ñu am Touba Toul nañ ko daan defee Thiénaba, parce que Thiénaba daan nañ fa def ay foires yu rëy, ànd ci ak le maire de Thiénaba, monsieur Talla Diagne, ak les autorités ya fa nekk yëpp, ñu liggéey ci liggéey bu rafet a rafet a rafet. Donc loolu mooy wane ne fépp fu ñu mën a woo itam danañ ñëw vraiment ànd ci ak ñoom def lu mel nii pour ndaw yi mën a am xëy, jigéen ñi mën a am ci lu ñu jàpp, su ko defee ndool jóge ci réew mi.